Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo. Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay suma ngeen baaw fi la jaar.
Leen bu baax a baax, ñu ngi fii Golf. Balla Gaye numéro 2 moo woote safar taalibe Bamba bi, waaye dañoo toog nag Lion Soo bi di Salif Sakho. Nuyu ko, bàyyi ko nuyu ak internet yi. Salif, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, ñi caa féete ginnaaw aussi tamit caa féete leen kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir ak yoonu jàmm, incha Allah, ci màggal bi ñu jum ci.
Safar bi ñu jàppoon ko jeudi, toogaatul ñu ne samedi, lan moo xewoon? Nag yi moo tagul woon wala lan la, wala addi bee ñëwul woon?
Loolu sax bu pare woon nañ bi yàgg, mais daf fekkoon xam nga nit moom lépp loo ci def rek te ay mbooloo ko sax dañ ci waxtaan ba pare. Waaw, loolu dong la, dañ ñoo tooguñu woon benn instant.
Damaa déggoon sama bébu béykat ñu ne da leen a bàyyi safar bi, da leen bañ Boy Niang ñëw nuyu si leen.
Non, waxi dof la. Loolu waxi dof la. Loolu waxi dof la. C'est-à-dire que problème mooy boo ne combat yi dañ fay tax dañ fay nekk, ñoo nekk wàcc, dañoo nekk ci wàccaay combat, bëgguñu fee tam dajale comme nit ñi te yaa ngi jublu ci combat na am na yoon yoo xam ne nag boo amee da ngay ak wàññi yi ngay doxalee. Waaw, benn instant nag bañ toogee waxtaan suñu biir, dañ ñëwoon rek nañ ko yemale tey jii, def ko benn fan, waaw.
Xam ne lu dul Yàlla ak neen la.
Non, du domaine Yàlla kese. Xam nga nit moom, ñun domaine Yàlla, Yàlla gëm nañ ko bu yàgg, mais domaine de liggéey la te xam nga nit ku nekk sa liggéey dafa am lu muy laaj, li muy laaj na danga ko war a jox rek. Waaw, loolu dong la.
Buñ ne liggéey nag, nga am combat contre Reug Reug di ko waajal, combat bi nag ñëwagul, waaye gis nañ ne Sa Thiès mu ngi ci entraînement yu métti métti. Da ngaa teel a jël combat bi au sérieux wala la?
Man combat entraîné, ñàkk am combat am entraîné, man moom mooy suma métier. Waaw, man su ma amee combat moomu combat yëpp, man sama liggéey dama koy def, xaaruma ma samba, xaaruma ma dem, waaw.
Waaye da ngay waajal xale boo xamante ni macha Allah ngeen ba mun sumu si laal su bu pare seen lamb ji coow li bari ci.
Waaw, man est-ce que nekkul sax man màggal gi lay waajal ak safar gii ñu ne.
Màggal noo koy waajal di nekk en forme?
Ah non, en forme nekk guma en forme de, man liggéey gu ma de, wax naa leen ko. Waaw, wala xam ne entraîné gu ma li ma bëgg a def, li ma war a def def gu ma ko, mais de toute façon daal ñu ngi suñu rukk di entraîné mi man di Balla, chaque jour ñuy ànd ak waa école bi ak staff bi, encadrement bi ak sama waa école ñëpp, école de Double Less bi ñëpp, ñoom lay àndal entraîné. Xam nga benn instant loolu daal la ñu war a def. Man luñ ma diggal rek laay def. Man aw ma leen lu may diise sama bopp.
Ñu ne combat bi, yéen ñaar seen combat bi dafa tombé à pic, maanaam yéen ñëpp ku nekk da ngay am looy yokkal sa morom, ndax Balla Gaye mooy njëkk a bëre ak Boy Niang, yow nga pare nga war a bëri ki nga xamante ne nii mooy Sa Thiès. Ñeen di gis ngeen entraîné bokku saal lan waa Reug Reug, lan ngeen di yokk?
Dañuy yokk mooy ñoo bokk métier bi, Ndeye Mbacke, ñaa ñu bokk métier de, bokk fi ñuy xëy, bokk fi ñuy gont. Dëgg Yàlla ñoom mën nañoo ànd liggéey. Loolu kay burul làmb sax, xanaa war nañoo mën a dem chaque jour matinal, dem saal bu ngoonee dem contact. Loolu kay métier bi ñu bokk moo waral yëpp. Tey bu fekkoon tey damaa nekk footballeur, tey mën nañ sax mën nañoo ànd, mais système yi liggéey du bokk. Waaw, mais ñoo bokk benn métier, bokk li ñuy def, kon yaakaar naa lépp luñ ci def it ñoo ciy ànd aussi tamit, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu dara sax kenn ku ne da ngay soutenir sa morom.
Soutenir bi nag, Lamine, day xaw wute, ndaxte Balla Gaye dafa am combat ki nga xamante ne nii dafa dugg seen biir kër, génn fa war a bëre ak sa mag. Seen gox, waaw, seen gox duggaat.
Amul benn différence. Lamb lay def, lamb lay def, combat lay bëri, combat lay bëri, combat dóor la, man combat dóor la, amul différence. Benn jëpp nit ki rek la ñuy bëri. Waaw, tur yi doo nga ñëw bokkul, mais amul benn différence.
Ñu ne Boy Niang fi mu jaarale woon a xam fa lay jaarale Sa Thiès. Yow, est-ce que sa xel yow di nga nangu lool?
Man ci waxi làmb laay wax ak nit.
Mais waxi làmb la ñuy wax.
Non, loolu waxi làmb, waxi dof la.
Revanche la, revanche la.
Waaw, dégg lu ma la wax, man jàppee ma ko revanche. Waaw, parce que mosuñoo bëri ñoom ñaar, du dëgg.
Combat la boo xamante ni ñu ngi ci kawam, ñu ngi koy préparé ak nu ñu ko mën a préparé. Waaw, yàlla nañ ci yàlla may ndam nag. Mais kantaa nag yenn question yi man moom mënu ma cee xuus parce que waxi nit moo ma gën a moom laa gën a mën a tontu. Am na yoo xam waxi supporter la, da nga koy bàyyi waxi ak supporter yi.
Ah, waxi mbër ngay tontu.
Waxi mbër rek laa mën a tontu parce que mbër laa.
Bëre le premier janvier, Boy Niang numéro 2. Ñun Guédiawaye la dugg fii 7 fois 6-1. Nee na le premier janvier day bàyyi Balla Gaye mu jàpp ngeen da koy may. Yaakaar naa ne seetaan nga vidéo boobu.
Non, seetaanu ma ko, dama koy dégg rek.
Waaw, moo ko
Waaw, moom laa moo tax ma ne la. Li Balla Gaye daan Pikine boo ko xaymaa bëri na, mais dama ne la am na yoo xamante ne du waxi nit, waxi li safal cin la rek. Dégg nga li ma la wax? Man dama ne la waxi làmb laay wax ak yéen.
Mais loolu waxu lamb.
Non, du waxi làmb. Xam nga lan mooy waxi làmb? Mooy bis bi nan la ñu nar, ndax dinañ bëri. Dañu waxante dëgg. Balla Gaye lan lay trouvé ci làmb?
Mais nag daan
Dama la non.
Non, daan Boy Niang défilé ci.
Boy Niang mooy bëre ak Balla Gaye am ci bénéfice, mais pas Balla Gaye. Ban bénéfice la ko may? Fi Balla Gaye, non, man soxla ma ko ma fayal, man naa fayal sama bopp. Mais dama ne làmb, nit bu demee ba àgg fu mu àgg, def li mu war a def, dem ci kaw ba bërëg ay moromam, bërëg ay naataangoom, bërëg ay magam, daan leen, retourné beneen di dem di may sens rakam. Mais kooku ba du xawma rakam la wala sax mën nañoo maase. Mais dama ne ban sens kon la Balla Gaye? Boy Niang li Balla Gaye am da ko am. Est-ce que fi Balla Gaye tolloon na ko fa? Li Balla Gaye def def na ko fa. Ñamagu roi des arènes, ay grand frère am ñu ngi ci bëri ñëpp da leen a daan. Balla Gaye ay grand frère am daf leen daan. Bu leen comparé, dëgg rek a neex yàlla.
Comparé wuñ, dañ la wax ni moom nee na da leen di bàyyi ngeen.
Dama ne li nga wax laa la tontu, yemuñu, bokkuñu.
Su ko defee Kon su ko mayee jàpp ngeen du ko defee.
Foofu rek laa yem. Kan may jàpp ngeen di ko may Balla Gaye? Balla Gaye mën a jàngal waa Pikine ñëpp bëri, nga bëgg a taxaw naan waxi jàpp ngeen. Ama rek laa ci génnee de, mais lu weesu loolu.
Déet, lu tax nga
Bëgg génn ci Ama xanaa Pikine.
Man sama yoon nekku, parce que Sénégal ñoo taxaw ne Balla Gaye moo fi dàq bëri. Kon moom na dem xool leneen li muy wax, mais pas waxi dof. Dafa ci leen.
Ah, neen ni mooy fayul boppam, loolu ma jàpp.
Salif, nam nga bëreewaat ak Boy Niang? Da nga bëgg sa mag bu paree joxaat la.
Li ma sumb laa tal, ñaari wax bu leen ko fi andi.
Mais Salif, yaa wax ne yow di nga fayul sa bopp.
Man dégg la ma la wax, waxi nit rek laa mën a tontu. Li ma sumb doy na ma sëkk, moom laa tal, taluma leneen. Xam nga lu ma tal ci côté boobu? Balla Gaye daan Boy Niang. Leneen loo ma ci waxul mënu ma la ci tontu.
Yow nga bëre Reug Reug.
Voilà, ndax loolu fi ne.
Coow lu bari, tension bari, tëkkuwante yi bari, nga dégg ci coow lu bari, am ñoo xam sax teg nañ ci loo xamante ne nii maala deytaani yow ñaanuñu nga daan ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Yow loolu ban pression la lay def?
Ah, loolu day lu bees. Day bàyyi loolu lu bees. Ñu dégg bëri gis koo xam ne xamoo ko, bokkoo leen dara, mu jël xaay dem fay nit sax, wala mu dem jàppale nit, wala mu jël sa dara dem jox ko nit pour uniquement mu daan la. Ay noonu ak supporter ak fans. Loolu nag wax dëgg yàlla, ñun bañ nekkee ci làmb léegi loolu la ñu bëri waat. Man gëm naa ne ñi ma yéene ma daan ñu ëpp fuuf ko ñi ma yéene ma daan. Man loolu lu ma gëm la te li ma xam la aussi. Loolu rek maa ma importance, ma dem entraîner, nekk sama ko def li ma war a def. Leneen ci des sama yoon nekku ci.
Combat bi ndax jaral na Sa Thiès mu voyagé dem?
Man su may voyagé, sama staff ñoo tax may voyagé, mais du Sa Thiès. Sa Thiès bëri nañ combat bi fi mu toll nii, musul dem préparer ji combat. Waaw, kon ay wax Du cas de bëgg a génn, du cas de bëgg a génn, mais nit dafa am yaram yoo xamante ni boo ko yoree da ngay xam na nga koy utiliser.
bëgg génn Sénégal lan la?
Loolu dong la. Man su ma neexee mën naa toll lu ma neex, su ma neexee mën naa réserver sama yaram. Kon awma problème boobu. Sa Thiès moom.
Ban poids la laaj?
Poids bi nag moom laa wax ni dafay dépendre ci Balla Gaye ak samay staff. Man awma lu muy dis dara ci sama avenir. Man l'essentiel entraînement lañ ma sant, entraînement laay def. Bu ñu ma defal lii loolu laay def, bu ñu ma defal lee loolu laay def. Point final.
Li nga xamante ni nag moo nekk ci catu làmmiñ fan si yëpp, foog ma yeggee la ko. Nee nañ lii Sa Thiès tàmmoon di bëree, buñ ne arbitre ne prip mun naa jëbale ci adversaire am, dañuy ragal nga def ko ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug, ndax dañuy tiit ci loolu.
Lu ko raw laa koy defaat. Loolu moom liñ ma xamee ba ma toll fi ma toll, nañ ma ko bàyyee rek. Buñ ma wàññi dara, dama koy yokk. Dëgg la ma la xanaa man arbitre mooy sax moom mooy tax ma may la sa jàmm. Waaw, bu weesoo loolu nag moom làmb la, dañuy bëri. Nit mënoo jël combat ay diir dem préparer, dem contact yi, dem musculation, def boxe, xam ki ngay bëri war ko maîtriser. Arbitre sifflé nga nekk fa toog di xalaat ak di kii leen. Man Sénégal tamit lii war nañ cee wax. Yow boo taxawee di xaar ñu ne dafa ragal, soo bëree ñu ne dafa ëppal. Waa léegi nag man sama xel bopp lay demee. Leneen lu am li nit wax intéressé wu ma.
Bii combat loo indi borom Dubaay ngay bëreel de, xale bi day xeex, day bëre.
Borom Dubaay wax xanaa moo ko andi boppam, waaye man moom du ma demuma Dubaay, préparé ma Dubaay.
Des fois nga dem Dubaay nag.
Lu ma fay def? Non, ma entraîné nu ma dem Dubaay.
Lan ngay indil Dubaay? Dóor wala bëre?
Ah, bu ma ko daanee kay, ànd ak sama soxna ak sama njaboot dem Dubaay, dem noos, loolu laa mën a def. Non, man sama ñaareel fu mu toll nii mooy sama lamb ji ba pare. Man sama lamb wax naa la ko, sama lamb laa tal.
Bari nañu def jàngat ci Sa Thiès, combat ak vrai adversaire yi su tase ak ñoom day ñàkk combat yooyu. Ci diggante boobu sa diggante ñu jàpp ne combat bi kon adversaire yi nuroo na ak adversaire yooyu ndax 25 mars et cetera.
Waaw, xam nga li seen différence tuuti mooy Malick Niang ba muy bëre ak moom, bis yu mag yi mu mës a bëri bëri na ko. Boy Niang ba muy bëre ak moom, bis yu mag yi mu mës a bëri bëri na ko. Loolu mooy différence. Mais moom bis bëre rek ku dee ak sa bàmmeel, bisu mag bu muy bëre ak moom nii mus ko am. Man am naa ko ci Boy Niang, am naa ko ci Malick Niang, am naa ko ci ay Zarko. Kon man am na yoon yoo xamante ne dépassé naa peut-être nag ak xeeb adversaire daf ma cay boole woon. Mais nag la ma daan xañ xanaa Yàlla suñu borom, waaye dootuma dalat incha Allah ci yeneen combat yi ak bii ma jëm.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Le 5 février 2023 ca arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yëg ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi, ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko coof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay suma ngeen baaw fi la jaar.